Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee ñu ñëw tey ci mbir yi nga xamante ne moom lañu war a ànd, muy lu am solo yoo xam ne daan nañ ci waxtaan. Waaye tomb bi ñuy jël tey nag dina amal njariñ lool mbokki soxna yi, ndax léeg-léeg am yu leen di arrivé mu xaw a metti lool. Te comme Yàlla am na yu mu junj ci Alxuraan yu wane ne mën nañu saafara loolu, moo tax ñu tànn loolu war ci wax, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Loolu nag mooy ñi nga xam ne dañu am jafe-jafey tut tànk, maanaam jafe-jafey doom. Tomb boobu nag, sujet boobu lañ bëgg a aborder tey, daldi ci indi ay ayat yoo xam ne wala ay saar yoo xam ne nit ki mën na ko jëfandikoo pour Yàlla dimbali ko ci wàllu doom googu. Loolu lu am solo la, incha Allahu taala. Bu ko defee nag, nit bi léeg-léeg bu ñàkkee doom, souvent yu koy waral mën na bari. Mën na nekk comme niñ koy xamee wàllu rab, mën na nekk aussi tamit sax mu jàpp ne moom la bay faju, fekk ndeke boroom këram moom moo am difficulté yooyu. Waaye lu mën a xew rek, su fekkee ci moom soxna si la nekk, su defee li ñuy bëgg wax, Yàlla mën na ko ci suturaal, Yàlla mën na ko ci defal jàmm, ndax ñàkk doom moom xaw na metti lool. Moo tax tey bi ñu ko kenn tuddee, ñu ne li ñu waroon a wax tey ñu bàyyi ko te indi tomb boobu rek, donte guddi na, waaye dina am solo, incha Allah. Beneen bi ci topp tamit, mel na ni nit am na lu ma wax, waaye loolu man daanaka bëriwuma ci di wax ci yooyu. Mooy xëy na yenn xeet yi nga xam ne day faral di xew, ñu jàpp ne ñenn ñi daal dañu dëng wala dañuy xeex lislaam wala xeetu wax yooyu daal ñu ciy faral di wax lu bari bari. Fekk man dama jàpp rek xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, daal di wax ne: bu'istu daa'iyan wa laysa li min al hidayati shay, wa bu'itha iblis gaawiyan wa laysa lahu min al gawaayati shay'un. Kon nag fa hiina isin anna al hidaya min Allahi xaliluha wa kasiruha la shay gayr. Maanaam dafa waxoon ne moom yonent bi dañ ko yónni, maanaam muy woote, waaye nag ak njub ak gindee yoru ci dara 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 dara. Seytaane it dañ ko envoyé mu nekk ku bew, waaye tamit lu mën a bewloo nit moom seytaane yoru ci dara. Kon njub mu bari mu néew ak dëng mu bari mu néew, Yàlla moom moo ko yor. Donc kon bu fekkee nit xëy na dafay def loo xam ne ay njuumte la lañ ko mën a tuddee, ci loo xam ne dëpp wut ak li lislaam wax, bu fekkee da nga jàng diine ca daara ja, donc duñu nangu nga kooku nga di ko ŋàññ wala yu demee noonu. Baax na nag boo ko mënee gindi, boo ko mënee soññi, boo ko mënee fàttali, nga fàttali ko, waaye daal warul tax boo waxee ba pare nga jàpp ne yow force dafa war a def li nga wax. Déedéet, loolu moom du xam-xam. Waaye ala kulli xaalin rek, li ëpp solo mooy ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ñu gënoon yittewoo wax tey, mooy lu jëm ci mbirum doom. Boo defee, bu fekkee jigéen dafa am jafe-jafey doom, na jéem a def lii nga xam ne moom laa wax, mooy dafay bind wal fajri juróom-ñaari yoon, wal fajri wala yaalin ASR wa shaf'i wala witri, juróom-ñaari yoon la koy bind. Dal di bind qul huwallahu ahad allahu samad, moom tamit mu bind ko juróom-ñaari yoon. Léegi maanaam day bind wal fajri juróom-ñaari yoon, dal di bind qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon, dal di bind aussi kursiyu. Kursiyu mooy ayatul kursiyu, moom tamit mu bind ko juróom-ñaari yoon, maanaam sept fois. Dal di bind li ahaba laki xulaaman zakiya, Li ahaba laki gulaaman zakiya, li ahaba laki gulaaman zakiya. Loolu tamit mu daal di koy bind juróom-ñaari yoon. Donc boo xoolee am na ñeenti juróom-ñaar. Su defee bindee lii ba pare, mu daal di koy def nag saafara. Maanaam saafara si mu koy defaree nag du nekk ndoxu robinet, waaye su mënee am ndoxu teen moo gën. Su mënta am ndoxu teen, bu dee ndoxu zam-zam mën na ci am lu bari ba tey baax na. Léegi nag bu ko defee daf koy def saafara si ñaari xaaj. Saafara si ñaari xaaj la koy def. Benn bi, su demee ba xalaat ne tey maanaam daal rafet na njortu ne guddik tey gii dina séq ak borom këram ci biir néegam, bu demee ba julli gee ba pare mu daal di cay naan, maanaam ñeenti guux la cay naan daal di koy wan. Su joteeg borom këram ba pare nag, maanaam su seqee ak borom kër li mu war a seq ba pare, ñu baal ma ci wax ji, ba sangu, maanaam sangu set li ñuy tudde sangu farata ba pare, daal di tamit naanaat ñeenti guux, jàppoo ko noonu. Bu ko defee balaa saafara si di jeex, Yàlla mën na ko dimbali. Waaye nag beneen xaaj bi mu xaajoon ci saafara si moom da ciy togg sombi, maanaam day jël ceeb def ko sombi. Lim koy ñuluge nag mooy saafara soosu. Su noppee nag mu daal di ciy lekk. Su cee mënee lekk 3 heure baax na, maanaam daal su fekkee mën na ci lekk denc, su xiifaatee lekk, su xiifaatee lekk ba mot 3 yoon. Loolu bu ko defee day Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mi nga xam ne moom moo yilif jaam ñëpp, mi nga xam ne moo moom lépp, moom Yàlla suñu borom mën na koo may doom ci kàttanam gi, moom Yàlla suñu borom. Kon daal loolu nañ ko bàyyi xel incha allahu taala, te defe ko noonu ñu ko waxee. Boo ko defee rek Yàlla mën na la dimbali, defal la sutura, defal la jàmm incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Leneen li ci toppit, koo xam ne dafa waxoon ne moom bopp buy metti daf koy faral di daaneel. Loolu bari na ay yoon yoo xam ne mënees na ko cee def faj, waaye comme bopp buy metti moom xëy na bu arrivé nit ki du tal sax dem ci sëriñ di ko jox xaalis mu koy ñaanal ak yu demee noonu. Da ngay jël rek saar wi ñuy wax li ilaafi xurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf, maam ba saar wi jeex nga bind ko juróom-ñaari yoon. Waaye nag yoon wu njëkk wi araf yi danga koy teqale, doo ko taqale. Maam da ngay bind li fii, i fii, yaa gi koy xëcc fee, maam danga koy bind par lettre lettre, doo ko taqale. Soo noppee nga dal di wut xorom def ko ci, raxase ko sa bopp diirub 3 fan. Loola moom Yàlla mën na laa defal sutura bu baax a baax a baax, ndeem som na Yàlla. Bu fekkee bopp ba rabak yu mel noonu sax da caa rax, Yàlla mën na koo saafara. Kon baax na ñu yem foofu ba beneen yoon incha allah, ndeem soob na Yàlla borom bi. Jërëjëf.